Maa lay fay. Yow looy ree? Bul neex nga deret de. Bul yaay ree rek, tey da nga kontaan de, nu mu demee noonu?
Dama mos a kontaan. Yow.
Yàlla na yokk.
Zarko, da ngaa xew fan yii de, nu mu demee nii?
Waaw, mais Yàlla moo ko def nag. Taalibe Serigne Touba bi, Haalpulaar bi, doomu Grand Yoff bi, njaago bi, par force day xew.
Waa, koo indi?
Waaw, sama ñaari booy laa indi, Bato, kenn ki muy Bato, kenn ki muy Pape.
Bato Sénégal wala?
Waaw, Bato Sénégal numéro 2.
Ah.
Bu ndaw bi, waaw, bi ko tuddee boppam quoi. Di ko ñaanal ndam, di encourager aussi sama rax mbaax, di ko ne làmb nii la, tey da ngay am, suba nga ñàkk. Terewul xam nga na reprendre entraînement am rek, xale bu ndaw la, dellu siwaat ci làmb ji, xam nga après bu jeexee jeex na quoi. C'est
Sa combat ak Baye Mandione, coow li bëri na, dara xewagul de, nu mu demee noonu?
Non, da nga leer yow, newoon naa la bu ma ñëwee ma la sumbaay ñëpp dañuy fay. Kooku Yàlla moo koy def ci doomu aadama, c'est-à-dire casu làmb ji moo ñëw, le chouchou de l'arène moo dellu si. Si dama demoon yóbbaale cas bi quoi, mais dellu si na.
Mais Ndione door mu daanu la xewal fan yii de.
Non, man du ci man. Njoon mënu maa dóor ma daanu, kooku amul doole boobu, amul loxo boobu, te Njoon mag la léegi. Na ma xajal rek, bàyyi ma rek ma dem continuer, dama ne ci yoon.
Yow Ndione, yow yaa ngi Ndione ku mag?
Waaw, Njoon di sama morom papa, moo tax ñeme moo ko wax lu dégénéré, lu dépassé sax. Sama morom papa la, moo tax mënu ma ko wax dara. Njoon mag la yow. Njoon jamono ji muy bëre, man est-ce que man dugg naa, xalaat naa ay bëre ak ay làmb sax.
Waa, ñi fii naan ay xale la ak mag lépp, saa buñ duggee ci géew gi mag mi def différence de.
D'accord, mais soo bëggee dégg-dégg ci làmb Sénégal, booy seet mbër boo xamante ni deful jugement, su ma juumul man kese lay nekk. Mbër boo xamante ni quarantaine original lay bëree.
Normal.
Su ma juumul man kese lay doon.
La moo tax nga ne soo juumul yow kese lay doon?
Parce que man moom xam naa ne xaw ma luy jugement, musuma ko def. Sama carte d'identité, sama licence, sama passeport, lépp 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 même âge la.
Normal.
Lépp même âge la, xaw ma loolu quoi man.
Mais taxaw na, combat bi taxaw na, dañuy naan taxawul, ñi naan taxaw na.
Non, combat bi c'est confirmé, c'est confirmé, taxaw na.
Amagul date.
Ba le 15 après koor gi, le 15.
Le 15 lan mai?
Mais waaw, di wax waa Grand Yoff yëpp rek, di leen lancer appel, surtout les autorités de Grand Yoff, ñoom Khalifa Sall, ñoom Boubacar Camara, ñoom Madiop monsieur le maire, ñoom Cheikh Bakhoum, ñoom madame Ba, ah gars yëpp, ñoom Maître Sey, Maître Sey l'avocat de l'État, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ñu ñëw jàpp ci combat bi, parce que combat capital la, combat Grand Yoff la. Ñu ñëw jàppale ñu, ñu duy stade ba mu fees dell, indil ndam li Grand Yoff, Yàlla defal ñu ndam, ñu féete ko biir Grand Yoff incha allah.
Kon merci beaucoup.
Waaw, mais merci, kontaan naa ci introduction bi, kontaan naa bu baax a baax. Di la ne tey li nga sañ sa rafet na. Pël, tey yaa ngi tax xaw nu mu demee noonu.
Maa ngi lay ziar.
Maa lay fay.
Maanaam daa yére olof nga xewal de, nu mu demee nii?
Waaw, moo xew yére olof.
Léegi kilifa nga.
Waaw, dañuy nëbb forme bi quoi.
Ah.
Dañuy nëbb forme bi.
Dégguma.
Dañuy nëbb forme bi.
Ah.
Waaw.
Kan mooy sa sponsor?
Sama sponsor? Non, maa sama sponsor bopp ak sama benn Baye Fall bu nekk HLM, sama waay.
Da ngaa bëgg gars yi ñeme la.
Waaw, gars yi dañu war a ñëw ñu bëre. Amul lu ñuy teggi, dañu ñëw ñu bëre.
Comme ñan?
Ponkali, ponkali laa soxla, soxla sama benn boy, na ponkali ñëw ñu bëre.
Waaw, ponkali ñan la?
Ku ma jox baara, ponkali yëpp, ponkali nekk si làmb ji, gars yi xam nañ leen bu baax. Na ñëw ñu bëre.
Comme ñan?
Non, na ñëw ñu bëre.
Ponkali bëri nañ ci làmb ji de aar.
Na ñëpp dégg nga ma ponkal bu pare bu bëre man par naa bu bëre ak yow pël. Waaw, du ma lim quoi, du ma limee ñu defe ne ay mbir la.
Sa morom yi sonn nga ci.
Waaw, son naa samay morom. Dama prouvé wane sama bopp. Na ponkali ñëw ñu bëre. Balaa muy gën a métti si ñoom.
Jóge nga si Jokkel, léegi foo jëm?
Dégg nga ma ne na ponkali ñëw ñu bëre pël. Du ma lim tur.
Maanaam léegi catégorie Jokkel bi nga bëgg a bëre.
Noonu la demee, dañ maa yeb. Te instant bii ne ay làmb falaa falaa bugguma ko. Dama bëgg a jël làmb boo xam ne ñu ne kii day rey Ada Fass. Boobu làmb jooju laa bëgg.
Combat tey mu dee.
Loolu laa bëgg.
Tey Ada nga jógee sa digganteeg Jokkel, coow li bëri. Nga ñëw daan prouvé. Pare foofu ne yow doo laal sa benn morom, say mag ngay bëre. Tey dama bëgg nga wax ma ñaar rek si ponkal yi, nga ne ma diw ak diw. Wala doo leen bëggoo leen tudd leen may.
Dama lim tur barke Serigne Saliou. Mais par naa bu bëre ak ñoom.
Doole jàng.
Lépp a ngi fi te day gën a sax.
Bëre baa ngi.
Lépp a ngi fa. Lépp Lépp a ngi fi.
Xam-xam baa ngi. Ada, pare nga pour dugg si ponkal?
Barke Serigne Saliou, pare naa bu yàgg pël. Bilaay, mais yoonu làmb moo yéex rek. Barke Serigne Bamba, ñu ma daan ay ndaanaan lañ si làmb. Waaw, du ma lim ay tur nag, mais ay ndaanaan laa daan. Na ponk li ñëw ñu bëree. Maa leen dàq palmarès fuuf. Barke Serigne Bamba.
Tey koo indi?
Plateau, boy Plateau.
Boy Plateau.
Waaw.
Kan lay bëre?
Caatu Bambal xaw ma.
Moom Bombal.
Waaw.
Ñooy waaj a bëre wala?
Waaw, ñooy waaj a bëre nii.
Waaw, fekkoon naa la ngeen di entraîné de yéen ñaar, maanaam noo ko indee?
Waaw, booy ba am cër la, booy ba am yar la. Barke Serigne Sa, te ku bëgg lu muy def la. Barke Sëñ Ba, mooy ndam rek laa koy ñaanal. Bilaay walaay.
Waaw, promoteur yi ñu ngi lay woo wala woowuñ la?
Ñoo ngi wax man Pël, déggoo ma la, mbër yëpp ku bëre ba bëre, man bëri naa bu bëre ak yow.
Mais ñu ngi lay woo, ñu ngi lay contact.
Bëri na mbër yi wax, bëri na mbër yi ñooy bañ instant bi nii. Su ñoom la des, dañ ñëw ñu bëre.
Bëri nag nee nañ temps yi da ngaa xaw a mystique de.
Non, mystique ma Damaa nekk xale, gëm sama bopp, na ñëw ñu bëre.
loolu. Merci beaucoup.
Merci Pël.
Aliou Seye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa lay fay, maa lay ziar.
Ana ci loone?
Maa ngi nii sant Yàlla baax.
Boo demee sa réew.
Woo, suma doole suma réew la nekk. Bàyyi di ma tas ko weccit waay.
Tey koo indi?
Waa, tey Ama Dia moo xewle ba en plus ba indaa sama rakk ak sama ñaar rakk, mooy fils de Alioune Seye ak Pablo mi doon bëre léegi. Wax dëgg Yàlla, Ama Dia su xewle moom daa mel ni man maa xewle. Wax dëgg Yàlla, ndax rakkam sama turandoo la, loolu war a sama teewaay, waaw.
Tay ñu dégg la ngay wax, mu mel ni soxlaatoo li sa ginnaaw, ci kanam nga bëgg a dem, ay Forza genre ñooñu nga soxla. La moo tax nga ciblé ki nga xamante ne mooy Forza? Forza ku ne xam na ne bërekat la, ndaanaan la, yow it bërekat nga, ndaanaan nga. La moo tax nga bëgg a bëre?
Non, du question de bëgg a bëre ak moom sax. Xam nga làmb moom mooy toll foo xamante ni day laaj yéen, xam nga ñu war a bëri rek bëre. Loolu kese moo tax ma koy laaj, mais laaj ma ko pour def ma ëpp palmarès wala nangam nangam. Defu ci làmb lu ma deful ci làmb. Dañoo war a bëri rek jour moom tamit di keneen rek. Néew ma si di ko ciblé, mooy comme ni may wax rek, du ma ko toppee di ko laaj di ko laaj sax, day mel ni benn affaire la. Wax dëgg Yàlla, champion la, ndaanaan la, def na lu ne ci làmb, mais man daal maa ngi sama ruq di entraîné, ku dul moom tamit ma bëre ci kàttanu Yàlla, waaw.
Bi nga bëreeg léegi, promoteur yi ñu ngi lay woo, ñu ngi lay contacter, ñu ngi lay wax ay mbër wala?
Non, gars yi ñëwaguñ nag, mais maa ngi ci ginnaaw Abdoulaye Ndiaye rek. Xam nga li may def nii sax, wax dëgg Yàlla, dama koy tere, dana ma bul laaj kenn. Xam nga ku sa promoteur yi dox, bu ñu ma seetsee, bu ñu waxaale, bu ñu jubóo rek nga bëre. Ba tax na xam nga maa ngi ci ginnaaw Abdoulaye, ku ma seet daal ne ma yàgg diw mu raisonnable, ci kàttanu Yàlla ñu bëre.
Mais bu si yoon mbër bu bëree jógee ci victoire tey warul toog ay mois te amul beneen avance boo xamante ne mu ngi ko téye ci loxo. Est-ce que
Waaw, mais vraiment loolu moom moo jaaxal ñëpp. Waaw, su ma supporter sax dañuy am dañuy questionné wu ci loolu, mais xëy na tamit loolu nam suñu borom la rek. Wax dëgg Yàlla, su ma bëree mu neex, su ma tuusee mu neex, xam nga damay mobiliser. Stade baa ngi ni tout près, gars yi duñ jël oto, dañuy dox rek yegg si.
Njaab.
Xam nga waa njaab njaaba njale yaa ma gën a xam, mais Yàlla na Yàlla dool sutura daal. Waaw, Yàlla na Yàlla dool sutura.
Maa ngi lay jaajëfal.
Maa lay bëggee.
Forza mu génn ruq bi mu toog génn.
Waaye daa war a génn ruq bi, musul am ku ko naan kaa ñu bëree. Man maa ne kaa ñu bëree, kaa ñu bëree.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, ziar naa la ci loo ne.
Yaa ngi ko.
Maa ngi sant Serigne Touba bu Mamadi 2.
Koo indi? Mamadi 2 kan lay
Diouf numéro 2. Mooy bëree huitième combat bi.
Moo kan la?
Mooy bëree fils de Aline Seye.
Ci loolu tey làmb dina neex de.
Non, day neex.
Mu mel ni waa Medina yee fi daje.
Dañuy jël ndam yëpp ñibbi Medina, du yàgg sax.
Ah bon?
Maa la wax lii.
Cheikh na gars yi nee nañ gëj ngaa kii de, gëj nañ laa encouragé de, gëj nañ laa félicité, dañ lay encouragé rek. Nu mu demee noonu nag?
Non, dimanche man quatre combats laa indi, laa am trois victoires, benn défaite.
Benn défaite donc.
Waaw, Thiatou Rebeuss moo daanu.
Mooy grand combat.
Waaw.
Mais Thiat nee na moom comprendre li ko génnee géew gi, maanaam dañ ko jàpp ci gàllaaj. Yow loo gis?
Non, man gàllaaj du ma ci sori, mais man comprendre ma moom, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek laa wax, man comprendre.
Kon maanaam dañ koo jàpp ci gàllaaj.
Ah non, lamb la rek, lamb la, lamb la, lamb la. Ndax ni ko waa ji def noonu la bëggoon def waa ji, mais carte gi changé rek, Yàlla baax na, xale la quoi.
Maanaam bi ngeen ñibbee, yow lan nga ko wax?
Non, daf ne ma démb, tey lañ door a gisee. Mu ne biñ présenté laa door a laa mujj a xam lu xew ci làmb ji.
Biñ leen présenté.
Ba mu yëkkati loxo yi la mujj a xam li xew ci làmb ji, mais làmb la.
Waaw, nee na moom ba mu génnee, ba mu ñibbee seetaan téléphone la soog a xam ne moom génn na dugaat, comprendre.
Non, xam naa ne comprendre.
Mais yéen ba làmb ji jeexee, automatiquement da ngeen doon tàkk si kawam, lan la woon boobu?
Non, soose xam nga rek, soose moo doon tàkk. Soose moom bëgg-bëgg bi day xaw a métti, te booy bi pare nañ ko préparation boo xam ne musu ko pare ci làmb. Barke Mohamed, làmb ji ñëw mu demee nii, xeexul bëréwul. Xam nga bisu defet moom defet la, mais nga def dara ba daanu sax, mais deful dara.
Xeexul bëriwul.
Kër ga la yeewoo, xamul lu xew ba léegi, mais Yàlla baax na.
Merci beaucoup.
Caw ji.
Ci mbër Double Moteur a ngi noonu, borom Rëbës, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar ci loo ne pël.
Ana ci loone?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Rouge nga laal de.
Waaw, rouge dans bi tey moom.
Mara bee la ko sol loo wala nu mu demee noonu?
Kenn solo ma ko. Damaa yor maar ba xool rek jël sol. Waaw.
Ko indi?
Mamady Ndiaye numéro 2. Mamady Diouf numéro 2.
Mamadou Diouf.
Waaw, numéro 2.
Tey waa Rebeuss yëpp ngeen ëmb ko indi ko.
Bilaay, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek, muy booy bu yaru, booy bu cool.
Bi mooy ñaata combat?
Bi mooy troisième combat am. Waaw.
Daj na ay coono nga ne.
Billaahi wallaahi, dañ nay coono yu métti. Ñu koy ñaanal Yàlla mu suturaal ko rek, may ko ndam.
Loo gis sa diggante moom ak adversaire bi, loo ci gis?
Ah, jàpp daan rek, Mamady xale la.
Adversaire bi gis nga ko?
Adversaire bi séen naa ko nag, mais jegewu ma quoi, dama ko séen rek.
Yow tamit est-ce que doo dem xool?
Non, xam nga fii arène nationale ni ñu ko organisé moom, munoo jege sa adversaire quoi. Waaw, fii rek nga mën a taxaw di leen séen. Bokkul ak Iba Mar nga xam ne mën ngaa dem ba sa tiim sa adversaire. Mais en tout cas daal, sa waay liggéey na li mu war a liggéey. Tiituñu ko ak kenn si ñu nekk fii nii bopp ñi ma bëri yi ma gis fii nii yëpp, tiituñu ko fekk kenn. Waaw.
D'accord, léegi nag Double Moteur bi mu bëree ba tey xaw na yàgg, yàgg na yàggul.
Waaw.
Boobu ba léegi fu promoteur yi toll tamit ak Double Moteur?
Waaw, ci gars yi la rek, gars yi la rek, bilaay, gars yi ñoo nekk fii di yoot, mooy loolu noonu. Waaw, barke Serigne Touba, mais heure bi waroon na fekk ñoom combat bu yàgg. Waaw.
Lu xew? Looy xool?
Plateau sama boy la, dama koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Daa commencé bëri.
Plateau, waaw, mooy bëri nii.
Ñu daw.